Ilahi wa huwa arrahman wa huwa arrahimu qaada lil aman. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi dawi nawali lwali. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne ñi ngi suivre site bi nga xam ne mooy Vision Sénégal Net, ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadoul Muntaqa moom Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikhul Khadim, di ñaan sunu borom guddal aw fanam te may ko ak wér ba lépp lu mu yéene ci liggéeyal ko Cheikhul Khadim mu defee ko nam ko bëgg te mu ànd ko ak noonu. Noonu lañ ko ñaanale Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaay Cheikh Ibra, ñaan sunu borom dolli ko tawféex bu baax te yokk ko ak wér ba yéenam ji mu am ci liggéeyal ko maamam ji Cheikh Ibra lépp mu matal ko te mu ànd ko ak mbokki taalibe bi barke Cheikh Ahmadul Khadim. Ñi ngi dellusiwaat ci seen émission boobu nga xam ne moom moo di mbindum Seexul Xaddim. Mu mel ni ñi ngi ñëwaat tey ci benn ci ndénkaan yi nga xam ne Seexul Xaddim daan na ko dénk ñenn ci mbokki taalibe yi. Mu doon dénkaan loo xam ne daf koy jëmale ci benn nit, waaye dafa mën a jëm ci àdduna bi, maanaam kenn ku ci ne mën nga caa jëriñu, ndax xëy na daf ko adressé woon benn nit ci jamono jooja, waaye ay wax la yoo xam ne ku nekk mën na caa jëriñu ba ba àddunay tukki. Ñu indi woon ci beneen ndénkaan boo xam ne sëriñ bi dénkoon na ko seen soxna suñuy wax soxna Penda Diop. Mu doonoon soxna soo xam ne soxnas baay te xam la woon, maanaam soxnas baayam bu ndaw la woon, muy Cheikh Ibrahima Mbakke. Te dénk bi den dénk boo xam ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne istawsu bin nisaai xayran fa inna al mar'ata xalaqat min dil'in awaj wa inna awaja ma fi dil'i a'laahu. Muy na ngeen di dénk soxna yi lu baax, muy ay kàddu yu baax yoo xam ne danañ ko mën a jëfandikoo ci seenug dund. Ndax jigéen kat sunu borom daf ko bind ci faaru boo xam ne mooy faarub góor wi gën a dëng. Nee na faar woowu nag mooy faar wi nga xam ne mooy faar wi féete kaw. Foofu la sunu borom subhaanahu wa taala bindee jigéen. Moo tax dafay laaj ñu di ko dénk, di ko laaxe biir, di ko wëlbati ka teg ci yoon, ngir mu mën a tege ci yoon, dund dund woo xam ne dund wu mucc ayib la. Ngir ne jigéen moom dafa am solo lool ci société bi, ndax bu baaxee dafay mel ni lépp dana baax, waaye jigéen bu mel ne day mel ni société bi day daal di mel neneen. Ndax innal xayaa min imraatin waxidatin tatasallalu minha al bilaadu, mooy jenn jigéen ju baax rek mel na ni mën naa defar aw askanum lëmm ba ñu mën a tege ci yoon. Moo tax ñu war di leen bàyyi xel bu baax, di leen wëlbati, di leen teg ci yoon, waaye di leen dénk ngir ñu mën a dund dund goo xam ne dund gu dal la, ngir kan njaboot gi li ci ëpp ci seen loxo lay nekk. Ngir góor ñi saa bu ñu xëyee dañuy daal di génn ne ci waar wi wuti lu ñu am, ñoom ñooy des ci kër yi ci li ci ëpp. Kon donc mel na ni ñoom bu ñu baaxee askan wi yëpp danañ mën a baax, waaye bu fekkee mel na ne itam askan wi mën naa mel noo xam ne du doon na gën. Moo tax ala kulli xaal ñu mat di bàyyi xel ci wàllu laaxe biir googu. Ba tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne addiinu nasiha. Saxaaba yi ne ko qaalu liman? Mu ne leen qaala lillahi wa li kitaabihi wa li nabiyihi wa li a'immati almuslimina wa ammatihim. Yonent bi waxoon na ne diine de laayante biir la. Saxaaba yi ne ko pour kan wala pour ñan? Yonent bi ne leen ngir Yàlla ak téeréem bi ak ci yonentam yi ak ci kilifay jullit yëpp, waaye ak ci mboole si àdduna bi yëpp, wa ammatihim. Mooy nit ñi dañu war di laaxe anti biir, di gindente, di tegante ci yoon, ngir kenn ku ci nekk rek mën a jëriñu ci sa morom. Sëriñ bi boo demee ci xasidaam gi nga xam ne moom la bindoon jëme ko ci naxwu, muy téere boo xam ne saadatu tullaab la ko tuddee, mu di ci jàngale naxwu. Boo demee ci buntu boobu nga xam ne mooy baabun fi tawkiit, mooy buntu bi nga xam ne ci la jàngale tawkiit, ñi nga xam ne xëy na dinañ gëstu wàllu naxwu, wàllu grammaire, dinañ xam. Sëriñ bi dafa waxoon ne wa innani lil qawmi ajmaina du nusxatin li kay uqima diina. Mooy man day dama nekk koo xam ne dama bëgg doon ak laaxe biir kat, ak koo xam ne dafay doon koo xam ne day laaxe biir ci nit ñëpp ngir mën a taxawal diine. Mooy wa innani lil qawmi ajmaina du nusxatin li kay uqima diina. Mooy man daal, man Ahmadul Xadim, dama fas yéene doon koo xam ne dafay laaxe biir Ci mboole si nit ñëpp ngir mën a taxawal diine. Loolu ma nga ca téereem boobu nga xam ne moom moo di Saadatu Tullaab. Kon muy loo xam ne yitte ji nga xam ne moom la amoon moom Seexul Xaddim bokk na ci di laaxi biir, waaye di gindi nit ñi, di leen wëlbatee ka teg ci yoon. Moo taxoon mu doon dénk soxna Penda Diop dénk bi nga xam ne ci la ñuy bëgg ñëw incha allah. Lu jiitu loolu ñu wax soxna si mooy kan, muy soxna Penda Diop moom yi ci waa Kokki la bokkoon. Moom soxna Penda Diop, waajuram mu góor moo tudd Serigne Samba Amina Diop. Serigne Samba Amina Diop moom yi Serigne Ndiaga Issa Diop moo ko jur. Serigne Ndiaga Issa Diop, Mutufa Xujja Diop moo ko jur. Mutufa Xujja Diop, Cheikh Sidi Mokhtar Ndumbe Diop Kokki moom moo ko jur. Kon mën ngaa wax ne Kokki la dëkkoon, waaye ci sëti Cheikh Sidi Mokhtar Diop mi nga xam ne Cheikh Sidi Ahmadou Mokhtar Ndumbe Diop mi sancoon Kokki ci la bokk, moom soxna Penda Diop moom yi. Mu doonoon koo xam ne ku siiw la, moom Cheikh Sidi Mokhtar Ndumbe Diop moom yi nekkoon koo xam ne bokk na ci ñi wasaare tariqatul qadiriya fi Sénégal. Tariqa qadiriya, Cheikh Sidi Mokhtar Diop moom yi nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Ndumbe Diop moo sancoon Kokki, bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko wasaare fii ci réew mi. Waaye nekk nga xam ne itam moo sancoon Kokki muy Serigne Ahmadou Ndumbe Diop moom yi, moom la Cheikh Moussa Ka di wax ca nattoo di kirkiraanin awliya ku weddi laa dal xeer lan biya, di wax ne Serigne Matar Diop ma sancoon Kokki, Ahmadou Aminatu mboo ko sanki. Mu mel ni kon soxna si sët la woon ci Cheikh Sidi Mokhtar Ndumbe Diop moom yi nga xam ne moo sancoon Kokki. Ah, doon koo xam ne waajuram mu jigéen na mooy soxna Faati Xujja Diop, nga xam ne moom la doom it, doom la itam ci Cheikh Massamba Anta Thiébo. Cheikh Massamba Anta Thiébo moom yi Midun Penda Buyo moo ko jur. Midun Penda Buyo dafay dellu saat itam ci Cheikh Mokhtar Ndumbe Diop moom yi nga xam ne moom moo sancoon Kokki. Comme boo xoolee soxna si ci wàllu waajuram mu góor, boo toppee silsala bi muy càllala gi, dafay dellu siwaat ci Cheikh Ahmadou Mokhtar Ndumbe Diop mooy nga xam ne moo sancoon Kokki. Waaye ci wàllu ndeyam itam boo ko toppee silsila googu itam dafay dellu siwaat ci moom. Kon moom sët la ci Cheikh Ahmadou Mokhtar Ndumbe Diop mi nga xam ne moom moo sancoon Kokki, moom sax moom soxna Penda Diop moom yi. Jël nañ ci ku ñuy wax Maam Thierno Mbacke Gelongal, nga xam ne ñi ngi ñaan sunu borom dolli ko ak wér te dolli ko kattan bu baax. Wax na ni soxna si mooy soxna si nga xam ne moo njëkk a jaayanteeg Seexul Xaddim ci jigéen. Loolu ñi ngi ko jëlee ci sëñ Maam Thierno Mbacke Gelongal, nga xam ne wax na ne soxna soosi kat muy soxna Penda Diop mooy soxna si nga xam ne moo njëkk a jaayante ak Seexul Xaddim ci jigéen. Wasiya bi nag muy dénk bi nga xam ne moom la ko Seexul Xadim dénkoon, mi ngi ko dénk laata moo dem ci géej gi. Laata Seexul Xadim dem ci géej gi, booba ca la bindoon dénk bi nga xam ne moom la dénkoon soxna Penda Diop moom yi. Dénk bi nag mi ngi ci Majmuatul Kubra, ndax sëriñ bi dafa am dénk yoo xam ne daf ko daan dénk jaam ñi. Dénk yooyu dañ koo dajale tuddee ko Majmuatul Kubra. Boo demee ci téere booba da nga fa fekk dénk bi nga xam ne moom laay bëgg a wax, sëriñ bi dénkoon ko soxna Penda Diop. Mu nekk soxna soo xam ne ni ñu ko waxee ku bëggoon lislaam la, waaye ku bëggoon Seexul Xaddim la itam. Daan na ko toppatoo ci fànn yu baree bari, di ko jàppale ci ak dundam, te booba sëriñ bi wax nañ ne demagul woon ci géej gi. Dénk bi ni ko sëriñ bi tàmbalee mooy: qaala Cheikhul Xaddim taalibullahi wa rasuli raji minhum arrida wal qabul yuusi muridatahu zawjata ammihi alcheikh Ibrahima Mbakke gafara allahu lana wa laha wa maha anna wa anha kulla danbin wa hub. Mooy dafa wax ne kii bëgg a wax dénk bii day mu ngi tudd Ahmadul Xaddim. Ahmadul Xaddim moom yi mi ngi sàkku ci Yàlla ak yonentam, di yaakaar ak yërmande joo xam ne ak ngërëm guy bàyyee ko ci ñoom ak nangu. Ahmadul Xaddim moom yi mooy bëgg a dénk am murit bu jigéen boo xam ne soxnas baayam bu ndaw la, muy zawjata ammihi Cheikh Ibrahima Mbakke. Cheikh Ibrahima Mbakke xam ne ñi Maam Balla Aïcha moom moo ko jur. Kon te Maam Balla Aïcha moom Maam Mor Anta Sali ñoo bokk koy jur, moo tax Maam Ibrahima Mbakke mi bàyyi la woon ci Seexul Xaddim. Soxna si nag soxna Cheikh Ibrahima Mbakke mii la woon, moo tax soxna si mën nga wax ne yaay la woon ci Seexul Xaddim. Sëriñ bi nag doon ko dénk ci nekkin woo xam ne dana ko nekkee ci àdduna ngir mën a mucc ci lépp loo xam ne lu koy lor la, wala mën a am ngërëmal sunu borom subhaanahu wa taala itam.
Sëriñ bi daal di ñaan wax ne gafarallahu lana, mu ne Yàlla na Yàlla jéggal ñu te jéggal soxna si, waaye defal ko yiw yu yaatoo yaatu, te it musal ko ci lépp loo xam ne bàkkaar la ak loo xam ne naka sa dut noonu la, mooy wa maha anna wa anha kulla danbin wa hub. Bayit yi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk soxna si, 10 bayit la ak ñaar. Boo ko toppee 10 la ak ñaar. Mu am loo xam ne moom la ko jeexale muy wesar, ndax dafay am lu ñuy tuddee an nazmu, am lu ñuy tuddee an nasru. Nazmu mooy loo xam ne dañ ko organiser, woy ko, tëgg ko ci ay abyaat. Waaye bu ñu nee nasru nag mooy loo xam ne dañ ko bind noonu rek wasaare ko. Lu mel ni alquran mën nañu wax ne nasru la, du nazmu, parce que woyuñu ko, nekkul lu ñu organiser teg ko ci ay bayit. Moo tax alquran nasru la, du nazmu. Sëriñ bi nag 10 bayit yi ak ñaar nazmu la, mooy daf ko woy tëgg ko ci tëgginu arut. Bu ko defee mu jeexale ko ci ñeent yoo xam ne ba mu koy indi moom daf koo nasru, boolewu ko ci woy wi. Kon dénk bi ni ma ko waxee léegi rek, dénk la boo xam ne sëriñ bi daf ko jëmale woon ci soxna Penda Diop radiyallahu anha, waaye mu doon loo xam ne itam adduna bi yëpp mën nañ caa jëriñu ba ba addunay tukki ci mboole si soxna yëpp nag. Ndax ni ko sëriñ bi tàmbilee mooy alayki bi sabri wa taqwa rabbaki fi sirri wal jahri fa yughfaru laki. Mooy yow soxna Penda Diop Ahmadul Xadim, maa ngi lay dénk ci muñ, maa ngi lay dénk nga nekk koo xam ne kuy muñ ngay doon, ndax inna Allaha maa sabirin. Muñ dafay lu am solo lool ci dunduk doomu adama. Nit ki bi ko manqué rek mën nga wax ne mën naa dund ay jafe-jafe ngir ni jamono tëdde. Ku muñut rek daanaka doo fi mën a nekk, wala nanga fiy nekkee nekkin wu doy waar lay doon. Faaw nga muñ, ndax jafe-jafe yi ala kulli xaalin faaw mu dal sa kaw, mënta ñàkk. Ndax laqad xalaqna al insana fi kabat la alquran wax. Sunu borom dafa bind doomu aadama ci coono ak i tartar. Moo tax ala kulli xaalin ku fi nekk faaw nga mën a taqoo ak muñ ngir man fee dund dund goo xam ne dund gu mucc ayib la. Ndax ay jafe-jafe moo dut mën a ñàkk ci dunduk doomu aadama, te yooyu faaw nga muñ ko ngir jéggi ko mën a jàll jàll ca neex. Ndax inna ma'al usri yusra. Nit ki saa bu la sunu borom tegee loo xam ne aw naqar la aw tiis, boo ko muñee rek mooy waral mu mën laa indil loo xam ne ak ubbeeku la ak yaatu yaatu. Moo tax sëriñ bi ne ko alayki bi sabri wa taqwa rabbaki, maa ngi lay dénk nga muñ waaye nga ragal sa borom. Lépp loo xam ne yaa ngi koy jëf nang ci sóoraale borom bi subhanahu wa taala, ragal ko lool, bàyyi ko xel. Fi sirri wal jaxar nag, ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Nga bañ di def boo wéetee yow kese nekk ci la la neex, boo nekkee ci kanamu nit ñi bëgg a wane ak njub. Loolu it lu mat di bàyyi xel la. Moo tax sëriñ bi ne ko fi sirri wal jaxar, mooy maa ngi lay dénk nga ànd ak muñ waaye nga takkook ragal borom bi subhanahu wa taala ci lu nëbbu nag ak ci lu feeñ. Loolu de boo ko defee da nga am njëggal, mooy fa yaxfaru laki. Sëriñ bi wéy wax ko ne ko duumi ala tawbati bil ijtihaadi wala tamili li siwa rashadi. Man Ahmadul Xadim maa ngi lay dénk nga sax ci góorgóorlu ak tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Ndax wa anibu ila rabbikum, alquran wax na ko, mooy na ngeen di dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Waxaat na feneen ni wa tuubu ila Allahi jamian ayyuhal muminun laallakum tuflihun. Yéen ñi nga xam ne yéenay way gëm yi kat, na ngeen di tuub dellu ci sunu borom subhanahu wa taala ngir sunu borom mën leen a may ak texe. Waaye waxoon na feneen tuubu ila Allahi tawbatan nasuha, mooy na ngeen di tuub dellu ci borom bi tuub goo xam ne tuub gu sell la. Te wax na feneen sax ne yonent bi wala yonent bi sansam wax na ni attaibu min adhanbi kaman la dhanba la, mooy ki nga xam ne dafay tuub ci bàkkaar ba set ci wicc, day mel ni koo xam ne mas la jëf bàkkaar. Sunu borom saa boo tuubee rek mu jéggal la. Moo tax mu ne attaibu min adhanbi kaman la dhanba la. Moo tax sëriñ bi ne ko na nga sax ci góorgóorlu tey tuub dellu ci borom bi subhaanahu wa taala, yow soxna Penda Diop. Waaye nag bul nangoo jeng jëm ci ku dul koo xam ne ak njub la àndal, mooy koo xam ne nit ku jub la, mooy bul ànd ak kenn koo xam ne nit ku jubadi la wala ku tegewut ci yoon, mooy wala tamili li siwa rashadi. Ndax nag arab yi dañuy faral wax ne qul li man tusaahib aqul laka man anta, wax ma ki ngay àndal ma wax la ay kan. Te al mar'u ala diini xalilihi, yent bi waxoon na ko, nit ku nekk ka nga àndal daanaka mën nga wax ne mën nañ la atte ci moom, ngir ñaar ñuy ànd ànd bu yàgg day mel ne dañoo bokk jikko moo tax ñu mën a ànd, waaye ñu bokk jikko moom mënuñoo ànd ànd bu yàgg. Moo tax nit ka muy ànd rek ci lañ koy atte. Ndax sëriñ bi ne ko bul nangoo ànd ak kenn koo xam ne du nit ku jub, mooy faaw rek na nga fexee takkook ñi nga xam ne ñoo ñi tege ci yoon te ne ci ak njub. Waaye mu woy wax ko ne ko duumi alal xumuli wa tasattur wal taxfidi sawtaki dahran tushkari, mooy na nga sax Ci giim mooy na nga nekk nit koo xam ne ku dal ku dal ngay doon te nga ànd ko sutura itam. Duumi alal xumuli wa tasattur. Da nga nekk nit ku dal koo xam ne ku néew ak yëngu-yëngu nga lay doon, waaye nekk nit koo xam ne nitu sutura ngay doon. Te it nag na nga wàccee saw kàddu, mooy bul di yëkkati saw kàddu di ko yëkkati ci kaw diirug jamono. Kon loolu boo ko defee da nga am ak ngërëm, mooy wal tax fi di sawtaki daxran tushkari, mooy na ngay fexe di wàccee sa baat. Boo ko defee rek sunu borom dana la defal ak ngërëm. Ndax jigéen, borom xam-xam yi dañuy faral di wax ne baatam awra awra la ci jamono ju nekk. Ndax li tax mu wax ko mooy julli moo gën a rëy te mayuñ ko benn yoon mu jàng ca kaw moom jigéen mboore si julli yëpp nag. Te julli la ñuy wax ne as-salaatu hiya a'zamul ibadat, julli mooy jaamu yàlla bi gën a màgg ci jaamu yàlla yi. Te jigéen bu koy def amul benn julli bu ñu koy wax ne ko mën ngaa yëkkati sa baat sa kaw. Kon loolu dafay tegtale ne jigéen war naa nekk nit ku dal, waaye war naa fexe di wàcc kàddoom bañ di ko yëkkati ca kaw. Ndax nag ndax inna ankara al aswaat la sawtul xamir. Moo tax loolu dañuy profité wax ne ñi nga xam ne am na yu bëri yoo xam ne dafay xew léegi ci jamono ji, surtout ci yoon wi. Def naa Cheikh Amadou Rafa yi Mbàkke, yàlla na yàlla dolli ko wér, mi ngi ciy wax ci xutbaam ñuy weesu, muy jigéen ñi nga xam ne xëy na dañ leen di kuréel loo ak lu ne ñu leen ciy dugal. Waaye ànd ak yooyu yëpp ñu xam ne rek duut lu fi sëriñ bi bàyyi, loolu lépp ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa rek la xew. Waaye sëriñ bi moom bàyyi fi loola, te lu mu fi bàyyiwut jàpp naa ne bu ko nit dee def it mat naa bàyyi xel bu baax a baax, ngir ne luñ sos la ci gannaawam, waaye doonut loo xam ne luñ mën a nangu la, ngir julli moom amul dara lu ko gën a màgg. Teewut borom bi dafay wax soxna mu wàccee kàddoom, suufeel ko loo ngir la ca nekk ci ay awraak yu mel noonu. Moo tax sëriñ bi wax ko ne ko wal tax fi di sawtaki dahran tushkari. Kon mat nay bàyyi xel bu baax ci fànn goog ñi nga xam ne danañuy kuréel loo soxna yeeg lu ne ñu den ciy dugal, ñu bàyyi ci xel bu baax ngir xam ne Sëriñ Tuubaa bàyyi ko fi luñ sos la ci gannaawam. Ndax amoon na doom ñu ko mënoon a def moom Seexul Xaddim, ku ci mel ni soxna May al Kubra, soxna May as Suxra, soxna Asu Gaawaan, ku ci mel ni soxna Mbenn Gaabu, ñoo ñëpp doomi Sëriñ Tuubaa lañ yoo xam ne ay leeram yu jigéen na, waaye taxut woon mu di leen kuréel loo wala yu mel noonu mu leen koy def loo. Kon buñ koy def léegi nañ bàyyi xel ne ku koy def ku ne rek luñ sos la ci ginnaaw Seexul Xaddim bi muy dund loolu amul woon. Ndax julli amul lu ko gën a màgg, te teewut sunu borom dafa wax jigéen ne wàccee kàddoom ci jamono ju nekk. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax ci fànn googu itam. Lam ca teg mooy la tanduri ma dumti xayatan ila gayri alladi taxliluhu xadin jala. Mooy yow soxna Penda Diop, bul xool fekk yaa ngi dund, bul jëme say bët ci lu dul loo xam ne sunu borom dagalal nañu xool. Mooy na nga fexe daal ba tege ci njub di xool loo xam ne lu dagana xool la, mu wattandiku moo si loo xam ne lu xaraama xool la. Ndax al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Ndax dafay am bis boo xam ne buñ ca tolloo cër yëpp, mboole si cër yi, cër bu ne lam mas a jëf dana ko wax. Moo tax mu ni ko fexeel ba téye say bët ñuy bañ di xool loo xam ne lu xool wut la. Ndax la tanduri ma dumti xayatan ila gayri alladi taxliluhu xadin jala. Waaye ci la wéy di ko wax ne ko wajtani bil ghibata wa takabbura. Maa ngi lay dénk ba tey yow soxna Penda Diop ak mboolee si jigéeni àdduna bi yëpp, nga wattandiku wala ngeen wattandiku li nga xam ne moom moo di ak jëw ak rëy rëylu. Al ghiba wa takabbura, al ghiba wa takabbura mooy moom moo di jëw ak rëy rëylu. Nit ki war na koy wattandiku bu baax. Wattani bil ghibata wa takabbura, na nga wattandiku jëw te wattandiku itam ak rëy rëylu, ndax yooyu dafay yoo xam ne mën naa bijjil nit ki ba tàbbal ko sawara. Xiiba muy jëw mbir la mu doy waar moo xam ne lu mat a bàyyi xel la, ndax alquran waxoon na ni wala yaxtab baadukum baada ay yuhibbu ahadukum ay yakula laxma axihi mayitan fa karihtumu wattaqullah inna laa tawwabur rahim. Kon lu doy waar la li wax ci gannaaw nit loo xam ne daanaka lu waxuwut la. Sëriñ bi bokk na ci li nga xam ne dénk na ko soxna Penda Diop mu moytandiku ko ak mboole si jigéen ñi nga xam ne ñooy jigéeni àdduna bi yëpp. Wa takabbura ak rëy rëylu mooy wane nii laa toll ak fii laa bokk wala nii laa mel. Yooyu it yu mat a wattandiku la, ndax nag doomu aadama mënta rëy, ndax kuñ sàkk rek la, te lu ñu sàkk lu ne mënta rëy rëylu ci kanam la ko sàkk ala kulli haal. Waaye wa asbiti sukuta nag wala wa tasabbura mooy na nga saxal ak noppi itam, te saw làmmiñ waaye te muñ, ndax bari na yu bëree bëri yoo xam ne Ëllëg nit ñi danañ ko layoo te seen làmmiñ dong nga leen cay yóbbu. Ndax boo xoolee sunu borom, danger bi mu xam moo nekk ci làmmiñ, moo tax mu jël ko dugal ko ca biir, ñag ko nag ngir ak waxam du yomb. Moo tax mu ne ko wa asbiti sukuuta wa tasabbura, mooy na nga saxal ak muñ, waaye na nga noppi itam téye sa làmmiñ ci lépp loo xam ne waroo caa wax wala waroo caa dugg. Ndax min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Yonent bi waxoon na ni bokk na ci liy rafetal islaamu nit ki mooy mu moytu mboole si loo xam ne, wala mu bañ a dugg ci mboole si loo xam ne yoonam nekku ci rek, mu bañ caa dugg. Mu wéy wax ko ne ko wajtani bil kadiba war riyaa, mooy na nga wattandiku wax lu du dëgg itam ak ngistal. Loolu na nga ko wattandiku bu baax. Waaye nam ko ko dénkee, ni ma ko waxee léegi rek, noonu la ko dénkee mboole si soxna àdduna bi yëpp, kenn ku ci ne fexe ba wattu loolee nga xam ne mooy wax lu du dëgg, waaye wattandiku itam ak ngistal ci mboole si jëf yoo xam ne mi ngi koy jëf. Waaye wattandiku itam naw jëfam, mooy wala ujba wa sum'ata wal bagdaa, mooy jëf dara jàpp ni li nga jëf yow dong yaa ko mën a jëf, wala ni nga mel yow dong yaa ko mën a mel. Loolu it lu mat a wattandiku la ci mboolee si soxna yi nga xam ne ñoo ne ci àdduna bi, mooy wajtani bil kadiba war riyaa wala ujba wa sum'ata wal bagdaa. Koy mooy yoo xam ne yu mat di bàyyi xel ak wattandiku ak bañante, ndax am na nit ñoo xam ne mën nañoo gis nit ki rek bañ ko te fekk jotewuñ dara, amaana sax xamuñu ko, te loolu it lu mat a wattandiku la. Ca lay wéy di ko wax ne ko wa asbiti sidqa ma al ixlaas, mooy na nga saxal ak dëggu ànd ak sellal nag ci jamono ju ne, na nga nekk nit ku dëggu ànd ak di sellal say jëf. Wa nudha nag tadfari bil ixtisaas, mooy na ngay laaxante biir. Boo gisee ak njub goo xam ne boo ko waxee nit jàpp nga ne mu mën caa jëriñu, nga fexe ba wax ko njub googu mu mën caa jëriñu. Loolu nag boo ko defee da nga làq wala da nga am loolu yi nga xam ne mooy ay jagle. Kon daal na nga saxal ak dëggu ak sellal, waaye nga saxal laaxante biir ci sa digganteeg koo xam ne mën nga koo laaxe biir. Loola boo ko defee kat da nga am ay jagle yu yaatoo yaatu ci sa dund. Mu waxaat ko ne ko wala tarumi taata Allahi bila taata zawjika taqiyi dil ula, mooy bul sàkku yow soxna Penda Diop, bul sàkkoo topp Yàlla ci lu dul nag nga topp sa borom kër bi nga xam ne ku ragal Yàlla la, ku ragal Yàlla. Ndax jigéen ñu bari dañuy wax ne saa bu ko borom këram gërëmee rek mën naa am gërëmal sunu borom, waaye dafa am condition bu ci ne, mooy borom kër gi li muy gërëmee soxna si sunu borom mën a ànd ci ngërëm loola, mooy day fekk mu doon lu sunu borom gërëm. Waaye soxna tey mën naa jëfal borom këram loo xam ne sunu borom bëggu ko, waaye borom kër gi gërëm ko ca loola, ndax loola mën naa ànd ak gërëmal sunu borom, mënta ne. Kon li mën a nekk rek mooy ngërëm li waa ji di gërëm soxnaam day fekk nag mu tombeek loo xam ne jëfloo na ko te mu doon lu sunu borom gërëm. Mooy wala tarumi taatallahi bila taati zawjika taqiyi la sëriñ bi wax, mooy sa borom kër boo xam dafa ragal Yàlla, di digle li sunu borom digle, waaye di tere li sunu borom tere. Waaye bari na yu bëree bëri yoo xam ne nit ki mën na koo jëfloo soxnaam, soxnaam jëf ko mu neex ko, waaye taxut mu doon lu sunu borom gërëm. Kon at taqi yi nag loolu mooy condition bi, zawja at taqi yi, sa borom kër bi day nekk borom kër bu ragal Yàlla, bu tege ci njub, di la ca teg nga di ngay jëfe ay ndigalam, di wattandi ko ay tereem. Loola ci ndigal yooya nga xam ne moom la sunu borom gërëm, ca la sunu borom di jaare ba man laa gërëm. Nga xam ne bu borom kër gi gërëmee rek sunu borom mën a gërëm. Mooy wala tarumi taata Allahi bila taata zawjika taqi dil ula. Mu wéy wax ne ko wal taalami bi anna jihaada niswa fi taati al azwaji duna mirya. Na nga xam ne yow Penda Diop, jihaatub jigéen kat mi ngi ci topp borom këram boo xam ne bu ragal Yàlla. Kon ñu bàyyi xel ne jigéen ñi nga xam ne topp na borom këram ci ay ndigalam, te lam koy digal moom borom kër ga doon lu sunu borom gërëm, lam koy tere den lu sunu borom tere, na yëg ne moom ci jihaad la nekk. Bu ci faatoo mokk martyr ñooyam, moom soxna soosu mokk ku dee ci jihaad ñooyam. Mooy wal taalami anna jihaada niswati fi taati al azwaji duna mirya. Da nga xam ne daal jihaadub jigéen, yow Penda Diop, mi ngi ci topp borom këram, waaye na doon borom kër goo xam ne itam ku ragal sunu borom la. Loolu bu ko defee, bu ca faatoo rek na yëg ne moom faatu na ci jihaad. Mu wax ko ne ko wa haythuma zawju radiya an zawjati radiya anha rabbuha bi ni'matihi. Na nga yëg ne kat borom kër boo xam ne bu ragal Yàlla la, saa bu gërëmee soxnaam, ngërëm loola ca la sunu borom di ànd gërëmaale ko moom soxna sa. Mooy borom kër saa bu gërëmee soxna, na yëg ne ci ngërëm loolu mu ko gërëm, sunu borom dana ci ànd gërëmaale ko. Waaye borom kër gi na doon borom kër bu ragal Yàlla boo xam ne lam koy gërëmee day doon lu sunu borom gërëm. Moom la Yonent bi sansam doon jàngale wax ne ida matat imraa aw ayyuma imraatin matat wa zawjuha radin anha daxalat al janna. Mooy foo xamee ne jigéen faatu na, ba mu faatoo fekk borom këram gërëmoon na ko ca kaw la nga xam ne ca la sunu borom gërëm, soo baa na yëg ne soxna soosa Aljanna moom moo di këram. Ca la yonent bi waxaatoon ne sax: ida sallat al maru xamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataat zawjaha qiila laha udxilil jannata min ayi abwaabil jannati chita. Dafa wax ne jigéen saa boo xamee ni fonk na waxtu juróomam di ko def, di woor ay weeru kooram, sàmm ak payam, di topp borom këram, léegi ne ëllëg dañ koy wax ne ko duggal aljanna ci buntu bum la ci neexee nga jaare ko. Mooy qiila laha udxulil jannata min ayi abwaabil jannati sita. Kon lu ama am solo la ci topp gi nga xamee ni soxna mi ngi koy topp borom këram ci kaw li sunu borom gërëm. Mooy wa haythuma zawju radiya an zawjati radiya anha rabbuha bi nicmatihi. Mooy fu mu ko gërëmee rek ci li sunu borom gërëm, na yëg ne sunu borom dana gërëmaale soxna sax, te ngërëmal sunu borom ku ko am day mel ne aljanna rek moom mooy sa kër. Waaye mu wax ne amma ida lam yarda anha abada fa laysa yarda allahu anha sarmada. Wax na ni bu fekkee ni borom kër gi gërëmu ko moom soxna si, fekkee borom kër gi gërëmu ko, nekk nañ lañ nekk yëpp ba moom mu bàyyee ko fi wala waa ji bàyyee ko fi te gërëmu ko, na yëg ne kat du mën a am gërëmal sunu borom. Kon lu mat a bàyyi xel itam ci fànn googu, fexe ba tege ci yoon, toppi ndigali borom kër yi ci kaw nag lim lay digal sunu borom gërëm ko ala kulli haal. Mooy amma ida lam yarda anha abada fa laysa yarda allahu anha sarmada. Bu fekkee amoo ngërëmam rek, na nga yëg ne ngërëmal sunu borom moom mënoo koo am, ndax sunu borom daf leen boole ngir nga war a jaamu yàlla ci moom. Moo tax sëriñ bi dénk soxna Penda Diop, xamal ko ne ko bu fekkee ne kat Cheikh Ibrahima Mbacke mii nga xam ne moom mooy sa borom kër amoo ngërëmam, na mel ne ëllëg kat doo mën a am ngërëmal sunu borom. Kon loolu soxna yëpp war cee bàyyi xel bu baax. Mu wax ko ne ko wal taalami bi anna kulla ma sadar li gayri wajhi dil jalali fa hadar. Na nga yëg ne lépp lu mën a xew ak lu mu mën a doon ak lu mu mën a doon rek te bàyyeekoo ci sunu borom, xamal ne loola lu mu yàgg-yàgg rek dafay bàyyeekoo, sunu borom rek moom moo fi sax. Ak lu mu mën a doon, nu mu mën a mel ci kaw suuf, lu mu ci mën a doon rek day jeex. Ndax maa indakum yanfaddu wa maa inda Allahi baqin. Li ngeen yor dafay jeex, alquran ko wax, waaye li ne ci yàlla nag moom moo du jeex. Ndax walal axiratu xayrum wa abqa. Ndax fii nag daarul faniya la, muy adduna, adduna daarul faniya, alaxira nag mooy daarul baqiya, mooy kër gi nga xam ne mooy des ta mooy sax. Nit ki nag bu fekkee ni fi saxut, maanaam lii jeex boo ko jëndee loo xam ne lu dul jeex la, yaa ngi nax sa bopp wala sax yeewu wala bëgg a wax. Ndax adduna dafay jeex te alaxira du jeex. Kon boo jëlee alaxira bëgg koo jëndee adduna, wala jël adduna bëgg koo jëndee alaxira, dafa mel ni xelu woo, ndax fii luy jeex la te fële lu dul jeex la ala kulli xaal. Moom la sëriñ bi sax doon wax ca feneen, wax ne laa tashtari dunya bi uxra ya fata man baa nuran bi duja fa sa yendam. Mooy bu leen jël jëndee ak leer ak lëndëm, maanaam leer gi ngeen am bu leen ko jël jëndee ko ak lëndëm, bu ngeen ko defee di ngeen rëcc. Foofu nag lam ca jubloo wax mooy yow mi nga xam ne ndaw nga toll ci sa diggu doole, maanaam sa kattan gi nga am war ko mën a jeexal ci suñu borom, dem jeexal ko ci ay caaxaan ak i fo. Foofu lay waxee, ndax sa ndaw gi mooy leer gi, dema dem ba doon mag lëndëm gi ñëw, loolu mat naa moytu te mat naa bàyyi xel bu baax. Moom ndax lay wax ne la tashtari dunya bi uxra ya fata man baa nuran bi duja fa sa yendam. Waaye lam ko jeexale mooy faalami la yanju ahad min adabi llah xata yatruka arbaata ashyain. Xamal ni yow soxna Penda Diop, ñeent a ngi nii kenn mënta mucc ci mbugalum sunu borom te bàyyiwu ko. Ñeent yooyu laay bëgg a wax. Foofu la sëriñ bi tëjee wax ji ci diggante ma soxna si, mooy faalami laa yanju ahad min adabi llah xata yatruka arbaata ashyain. Bi ci jiitu mooy alkadib. Nee na ko bokk na ci ñeent yooyu muy wax lu du dëgg. Wax lu du dëgg kenn mënta mucc ci sawara te bàyyiwu ko, alkadib. Kon nit ki ala kulli xaal faaw muy fexe rek di wax dëgg, ndax nag dëgg dëggug suñu borom la. Muy benn. Mu war ko ne ko alkibr mooy rëy rëylu, maanaam wane ak tolluwaay wala melokaan wala maqaama wala daraja ak yu mel noonu. Loolu it bokk na ci yi nga xam ne ku ko bàyyiwut itam mënoo mucc ci sawara. Bu ñetteel bi albuxlu mooy nay. Nay itam bokk na ci yi nga xam ne nit ki mënta mucc ci sawara mukk te fekk bàyyiwu ko. Léeg nag nit ñi mën nañoo jaawale nay ak ñàkk loo joxe, loolu nag bokkut ba tey. Léeg-léeg dañ jàppee jenn waay ne dafa nay waaye amut lu mu joxe, mooy albuxlu. Waaye beneen bu ñeenteel bi mooy wasu udan, mooy ñaaw njort ci doomu aadama yi, nga xam ne koo gis rek am njort lu ñaaw ci moom. Loolu it bokk na ci nga xam ne kenn mënta mucc ci sawara te bàyyiwu ko. Moo tax ñeent yooyu la ko mujjee digal, muy alkadib, muy wax lu du dëgg, muy rëy rëylu ak nay ak ñaaw njort ci doomu aadama. Donte sax xamoo nit ki, léeg-léeg nga gis koo xam ne du sax xam nit ki waaye ñaaw njort ci moom lool, ba nga xam ne Daanaka mën na koo dëkkal fenn te fekk mbir yi demeewut noona. Kon lii mooy dénk bi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk soxna soos yi nga xam ne mooy soxna Penda Diop, doonoon soxna ci Cheikh Ibrahima Mbakke, te Cheikh Ibrahima Mbakke moom yi doonoon wayjur ci moom. Muy dénk bu am solo boo xam ne xëy na ca moom lañ ko jëmale woon, waaye dafay wax ak àdduna bi yëpp, rawatina ci jigéen ñi lay waxal. Kenn ku ci mën a bëgg a gis sa bopp rek mën nga caa gis sa bopp. Kon noonu la ko tëjee. Ñu xam ne rek li tax mu joxe dénk bi mu Seexul Xadim, xam ne ne jigéen moom mooy société bi rek. Bu baaxee day mel ni lépp dana baax, waaye bu melee ne day mel ne société bi mën naa mel noo xam ne warut a mel noonu, ndax ñoom amaana li ci ëpp wala ñenn ci jigéen li ci ëpp li ñuy nekk ak njaboot gi mooy ëpp li borom kër gi nekk ak njaboot gi. Ba tax na ñoom bu ñu baaxee teg leen ci yoon rek mel na ni lépp mën naa baax, waaye bu ñu melee neneen it daanaka njaboot gi mën naa mel neneen. Kon mu mel ni dañuy wàccee kàddu gi foofu, di leen wax ne leen loolu lañ indi woon tey, waaye di ziyaare bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ni ñu ko waxee ñi ngi topp site bi, di ñaanal ñëpp jàmm, borom bi defal ñu tawfiq bu baax. Kaddu yi doon kaddu yoo xam ne kaddu yi suñu borom gërëm la, waaye fu mu yegg fu ne itam mu mën faa jëriñe. Di ziyaare bu baax a baax mbokk yëpp, mboole si koo xam ne daal yaa ngi topp Vision Sénégal Net, na nga yëg ni ñu ngi lay nuyu nuyu boo xam ne ci sunu xol lan ko tibbee, dolli ci ñaanal la jàmm, waaye di ñaan kaddu gi itam fekk ñëpp ci jàmm. Borom bi def tawfiq, defal ñu xew lu yaatoo yaatu, musal ñu ci lépp loo xam ne luy lore la. Di wax ne foofu la ñuy wàccee kaddu yi, di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.